Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yéen journalistes yi nga xamante ne ndeysaan da ngeen di def reportage ak yépp, da ngeen di yéex a bind, da ngeen di yéex a kaas, ndax nag seen patron yi joxuñu leen cër, joxuñu leen cër. Gis nga alal ji ñu jël nii, des centaines de milliards, des centaines de millions, ñu ne ñoom du ñu fay impôt yi. Pourtant seeni salaire lañ dagg de, seeni salaire lañ ne teqet dagg ca, ne la dangay fay impôt. Xaalis boobu, au lieu que ñu jëlee fay ko impôt, déedéet, yàkkamti nañ fu Youssou Ndour tëggee ñu dem wonewu jaagar jaagar, xool ci xale yu baax yi, baatare leen ko. Yàkkamti nañ fu jéeg bu baax am, ñu dem jëli hôtel bu baax, kër gu baax, dugal ko fa. Looloo waral fay ñu impôt. Buñ demee ba ñu toog ba ay 2018, 2009, 2020 fay ñu impôt, kon moo lay won ne ñii joxuñu leen cër. Xam nga ñu ci bari ci yéen, yéen a ngi doon dal ci kaw Ousmane Sonko. Léegi nag da ngeen dem ba xam ne ni Ousmane Sonko li mu leen wax dëgg la, ngeen bind. C'est trop tard, ndax tey jii boo leen amoon fulla dëgg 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 dëgg, yéen journalistes yi, yéen reporters yi, kon war leen xaar sax bañ naan Tabaski des na 3 fan ak 5 fan, ñu leen di door naan dañ leen di jox avance. Ñu xaar ba ñoom ñu tëj seeni compte bancaire, ñu naan dañu waroon joxe avance pour Tabaski. Xaalisu Tabaski da nga koy joxe avant 2 semaines wala 3 semaines nga koy joxe, waaye joxuñu leen cër. Ousmane Sonko nag daf leen bëggal jàmm, moo waral mu wax leen ne leen seen xaalis lañ dagg, ñu waral leen koo jox pour dem fay ji ko impôt, ñoom nanguñu fay ji impôt. Léegi nag yéen ngeen génn naan waa di bind lu leen neex, di def lu leen neex. Léegi nag vous avez compris. Gis nga ñii, buñ leen mës a jox cër, ndax buñ leen doon jox cër, yéen dangeen am salaire bu baax. Déjà ban reporter moo am salaire bu baax? Ban reporter moo am 200 000, 300 000 chaque weer? Kan la ci yéen? Kan la ci yéen moo ko am 100 000 francs, 200 000 francs? Kan moo ko am ci yéen? Du kenn ku ko am nag. Ñiy toog ci télé bi sax amuñu 500 000, amuñu sax 300 000 yi mat set. Donc il faut ngeen am fulla, wane seen bopp sur le terrain, ngeen génn jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo leen di liggéeyloo. Ndax bu nekkoon ñoom kese, duñu am, duñu mën def dara de. Duñu mën a dem def reporter, duñu mën a dem toog ci plateau ba di wax, duñu mën a def lii, duñu mën a def laa, duñu mën a bokk ci caméra beeg yépp, duñ ko mën, ndax benn nit mënta def loolu yépp. Il faut que ñoom ay employé pour mën koo def. Waaye yeneen ne am nañ fulla, yeneen ne am nañ fayda. Waaw, il faut ngeen am fulla, il faut ngeen am fayda. Waaye ngeen bëgg a toog rek bàyyi seen patron de presse yi nga xamante ne ay sàcc lañ, ay wuyu lañ, ay bandi lañ, nga xamante ne sama waay lekk alal ji rek lañ fi nekkee, sàcc suñu xaalis ba pare ña bañ a fay suñu xaalis. Di ngeen ñu ko fay de, di ngeen ñu fay suñu xaalis bi, mu neex leen mu naqar leen, vous allez payer, parce que nag xaalis bi sa xaalis sénégalais la, du pour yéen. Moo tax ma naan kenn du leen ko baal, amul négocier, amul leen liñ ciy négocier. Truand yi bon yi.